Fa tabarakallahu mbokk yi, ñu dellu si continuer ak yéen fàttalante suñu téere bi di Muqaddima al Aziya. Bi paase gisoon nan charte yi nga xam ni mooy tax soo nekkee imaam sak imaam wér. Waaye bii yoon nag li ñuy jàng mooy charte yi nga xam ni mooy tax yow ma'mum boo toppee ci ginnaaw imam sak ma'mum mën a wér. Moo tax mu ni faslun suruutu sixati salaatil ma'mum. Bunt bi lim ñuy leeral charte yi tax jullik ma'mum mën a wér ci ginnaaw imam. Mu ne xamsatun, juróomi mbir la. Al awal ba ci jiitu, al iqtidaau, mooy roy. Waxu moom ma'mum bi, an yan wiya mooy mu yéene, annahu ni moom ma'mumun ma'mum la, bil imam ci ilimaan. Première condition bi mooy yow ma'mum bi faaw nga yéene roy ci ilimaan ba pare nga jàpp ni yow mi kat ma'mum nga. Ma'mum mooy koo xam ne dañ koo diriger, dañ laa jiite. Kon da ngay yéene ni man kat toppaange laa boo xam ne dama topp imam, waroo koo jëkk a def dara. Kon taabix ngay doon. Taabix nag suñ ko waxee mooy da ngay toppe. Kon faaw nga topp imam la ko dalee ca kàbbaru armal ba ba ca asalaamaaleykum ba. Loo ko ci jëkk a def rek mën na yàq sa julli. Kon condition bu jëkk ba, yow ma'mum dangay roy ci imam, yéene topp ci ginnaawam. Ndax kat anna salaatuhu taabiatun li salaatihi, ndax jullik ma'mum mi ngi dépendre ci jullik imam. Fa in taabaahu fi xayri niya batala salaatuhu. Kon soo àndeek moom ca yéene woo roy ci moom, sa julli yàqu na. Moo tax sax ñenn ñi ni niyatu iqtidaa il ma'mum imam farata la, ndax lépp luy jur yàqu julli rek moo tax. Kon bu fekkee da ngay julli ca yéene woo roy ci imam bi, sa julli baaxut. Ndax imam bi ba ñuy wax ni dafa lay gàddul lu dul farata, day fekk nga topp ci ginnaawam. Loolu moo tax ñu ni xiraatul imaam xiraatun lil ma'mum. Imaam bu fekkee dafa jàng farata nga topp ci moom di julli, boo jàngul fatiha, donte fatiha farata la, yow du tee sa julli wér na, ndax danga topp ci imaam. Kon boo yéenewul topp ga, julli ga du mën a wér. Kon bu ci jëkk mooy topp imaam. Asaani ñaareel ba, an la yatamma muftaridun bi mutanafil, mooy bum roy mukk kuy julli farata ci kuy naafile. Yow ma'mum boo dikkee fekk imaam di julli naafile, nga war a julli farata, soo royee ci moom sa julli baaxut. Ndax kat farata kenn du ko royee ci naafile. Kon loolu mooy li ci nekk. Kon faaw mu nekk julli gi ngeen di julli yéen ñaar même farata. Tusbaar la ngay julli, imaam di julli tusbaar, nga roy ci moom mu doog a wér. Waaye bu fekkee imaam naafile lay julli, wala mu fekkoon dafa julli woon moom kese bëgg julli ngëneelu mbooloo ni la kaay ñu julli, boobaa doo mën a roy ci moom, ndax moom dafay baamtu ca yow da ngay joxe. Kon loolu mooy li ci nekk. Asaalisu ñetteel ba, an yettaxida al fardaani fi suhriyatin aw gayriha fala yusalla suhran xalfa asrin wala alxaks. Niki noonu tamit ñetteelu condition ba mooy ni an yettaxida al fardaani, maanaa na booloo ñaari farata yi fi zuhriya, na nekk benn farata, aw xayriha wala lu dul moom. Fala yusalla zuhran xalfa asrin wala aks. Niki noonu tamit donte ñaari farata, waaye ñaari farata yi na nekk même, na nekk benn farata, na nekk imaam day julli tusbaar ngay julli tusbaar. Amma bu fekkee imaam tàkkusaan lay julli, Yow nga war a julli tusbaar, donte ñaari yëpp farata la, amoo duraa roy ci moom ndax bokku leen waxtu wu ngeen di julli. Condition xaks bi tamit noonu la. Bu fekkee imaam tusbaar lay julli, yow nga war a julli tàkkusaan tamit, mënoo roy ci imam. Bala ngay mën a roy ci moom, faaw mu nekk même waxtu bi. Moo tax mu ne an yettaxida al fardaani, na ànd ñaari farata yi. Arrabi, ñeenteel ba, an yettaxida fi l ada wal qada, fala yusalli zuhran xadaan xalfa man yusallihi adaan wala aks. Niki noonu ñeenteelu condition ba, julli yooyu ngeen julli tamit dafay àndaat encore ci joxe wala ñu àndaat ci fay, adaan wa xadaan. Maanaam bu fekkee yow danga julliwul woon tusbaar démb, kii julliwul tusbaar démb, bu boobaa dagan na ngeen ànd ko. Amma bu fekkee ni yow julliwoo tusbaaru démb, kii julli woon na ko, waaye tey day julli tusbaaram, nga bëgg a roy ci moom, loolu tamit munta nekk. Donte ñaar yëpp, yéen ñaar ñëpp tusbaar ngeen di julli, mais yow da ngay fay, moom muy joxe, kon du ngeen mën a ànd. Niki noonu bu fekkee moom day joxe, yow ngay fay tamit du mën a nekk. Balay mën a nekk daal, day fekk yéen ñaar ñëpp ngeen di joxe wala yéen ñaar ñëpp ngeen di fay. Waaye kenn mënul julli tusbaar ci ginnaaw kuy, yow da ngay fay di julli ci ginnaaw kuy joxe, wala da ngay joxe di julli ci ginnaaw kuy fay, loolu mënta nekk. Alxaamisu, juróomeelu condition ba, almutaabaatu fi l ihram wassalaam. Dangay topp yow ma'mum bi sa ilimaan ca bam ne allahu akbar ca kabar armal ba keroog muy sëlmal. Fa law ahrama aw sallama xabla al imam aw saawa fihima batala salaatuhu. Bu fekkee ni danga jëkk kabar ilimaan, sa julli baaxul. Boo ko jëkkee sëlmal, sa julli baaxul. Boo tolloowee ak moom tamit, sa julli baaxul. Maanaam boo tolloowee ak moom kabar armal gi, nga àndandoo defandoo ko moom, sa julli baaxul. Soo tolloowee ak moom sëlmalit, sa julli baaxul. Wa amma xayruhuma nag, yu dul ñoom ñaar nag, fa sabu fiihi xayru mubtil lakinnahu xaraam. Lu dul ñaar yooyu, boo ci jiitoo imam, la nga def xaraam na, waaye du yàqu julli. Niki nga jëkk a sëgg imam ruko, loolee nga def dañ koo xaraam lool, xaraam, waaye du tax mu yàq sa julli nag. Waaye boo ko jëkkee def kabal armal, wala nga jëkk koo sëlmal, wala nga tolloo ak moom defandoo ko, bu boobaa sa julli dafay yàqu. Waaw, wal musaawaatu fiihi makruh. Leneen yu dul ñaar yooyu tamit, boo ci tolloo ak moom dañ ko sib, soo ko ci jiitoo dafa xaram. Faslun. Al afdal, li gën, an yaqifa rajulul waaxid an yamini imam. Bu fekkee da ngay julli yow kese ak imam, li gën mooy nga taxaw ci côté ndeyjooram bu dee kenn nga. Wal isnaani, bu dee ñaar la, fa saaidan, jëm kaw, xalfahu, ñoom dañuy nekk ci ginnaaw imam, def seen sàppe. Mu ni wa tasixu, dana wér nag, salaatul ma'mumi, jullig ma'mum, isaa taqaddama ala al imam, lakinahu yukrah ida kaana li xayri darura. Bu fekkee ni da nga jiitu sa ilimaan, nekk ci kanamam, loolee nga def de sa julli dina wér, waaye sib nan ko bu fekkee ni benn loraange amu ci, ngànt taxut. Bu ngànt taxee nag, sibeel gi dafay yëkkati ko. Amma ngànt taxul, yaa dikk fekk ñëpp di julli ci ginnaaw imaam, nga dikk julli ci kanamam, nee na loolee nga def sa julli wér na, waaye nag sib nan la nga def. Wa tajuusu, dana daganit, asalaatu, julli, munfaridan xalfa saffi. Dagan na itam kenn nit dikk fekk sàppe yi, mu julli ci ginnaaw sàppe bi. Waaye nag wa yukrahu tafriqu sufuf min xayri darura encore. Sib nan nag ñu différencier, ñu soreel sàppe yi ci amul benn ngànt bu war a tax ñu soreel sàppe yi. Fu neex waaye taxaw, loolu dañ ko sib ci julli. Waaye nag mu ni tafriqu sufuf mooy waxuñu nit ñi bañ a sësoo de, loolu Min ikmaami salaa la bokk. Waaye dafa wax tafriqu sufuuf, séparé sàppe yi mooy lan? Mooy ñu commencé sàppe bu jëkk, sàppe bi matagul, ñu dem sosaat beneen ci ginnaaw. Loolu la ñuy tuddee tafriqu sufuuf. Waaye du li nga xam ni moo xew ci jamonoy corona bi, def ay distance 1 mètre wala lu ko toll, keneen doo ko taxaw. Loolu moom bokkul ci lislaam, loolu bokkul ci lislaam. Ndax yonent bi dafa wax ni na ngeen defar sàppe yi, ndax sàppe yi tolloo gum tolloo dafa bokk ci liy matal julli gi. Wa yajuusu, dina dagan nag, an yusallil ma'muum fi makaanin a'la min makaanil imam. Dagan na ci ma'muum mu julli ci palaas boo xam ne moo gën a kawe fi imaam taxaw, illa an yaqsida bi zalika al kibru fa takunu nag salaatuhu baatila. Lu dul ni dafay jublu ci kawe gi mu kawe imaam rëy, jàpp ni dafa gën imaam, kon imaam day nekk ci suuf, moom mu ne ci kaw. Bu boobaa moom ma'muum bi julleem du mën a baax. Wala yajus, du dagan nag, an yusallil imaam, imaam muy julli du dagan ci moom, fi makaanin arfa mimma alayhi asaabu. Amma bu dee ci wàllu imaam nag, daganul ci moom mu nekk ci palaas boo xam ni moo gën a kawe fi ma'muumam yi nekk. In kaana fi xayri safina, lu dul nag dafa nekk ci gaal. Amma bu fekkee ci gaal la nekk ci julli nag, boobaa may nan ko ko. Fa in kaana yasiran ka sibri, bu fekkee tamit dafa néew ba mel ni luy tolloog 30 centimètres, walam yaqsid bihi alkibru, ca 30 centimètres yooyu li muy néew néew, imaam jubluwu ca rëy, kon bu boobaa dina ko mën a kawe ma'muum yi. Waaye lu dul loolu du ko mën a kawe ma'muum. Bu fekkee noonu la toll ca jubluwu ci rëy nag, fa inna salaata saxiixa, boobaa julleem googu dana wér. Waaye bu ci jubloo rëy rek, julli ga du mën a wér. Wa in kaana aksar min zalika nag batala alayhi wa alayhim. Bu fekkee imaam dafa gën a kawe nag ma'muum yi lu ëpp 30 centimètres, donte jubluwu ci rëy, ca nekkul ci gaal la nekk di julli, julleem wérut, julli ñi topp ci moom wérut. Fa tabarakallahu, loolu mooy li ci nekk.